Salaamaaleykum sama mbokk internet yi seetaan Dak Médina. Waa tey ñëwaat nañ seen émission Mode et Tendance. Waaw, tey Mode et Tendance dafa ñëw ba rue 41 angle 28, seet si benn ndaanaan, benn watkat bu mag boo xam ne ñëpp a xam, national, international, ñu ko woowee Protam Evolution. Protam Evolution mooy fii nii, moom lañ seet si tey. Protam a ngi nii. Ça va, Pro?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Ñu dugg si biir xool yi tam Pro. Ok, merci. Salaamaaleykum sama mbokku internet yi seetaan Dak Médina. Waa tey dañ fi ñëwaat suñu beneen émission Mode et Tendance. Tey Mode et Tendance, tey dañoo ñëw fii nii biir Ndiathiar, rue 41 angle 28, seet si benn xale bu xarañ, xale boo xam ne war rek lay def, ñëpp ko xam, kenn dootu ko présenté, national, international. Waaw, kooku la ñu woowee Zakaria, ñu koy woowee Tam Pro. Waa tey Tam Pro lañ seet si fii nii. Waa makkaan baa ngi nii, ku ko xool xam ni kii fowul, liggéey rek la xam. Waa Tam Pro ngi nii, kenn dootu ko présenté. Waa Tam, ça va? Si loo nekk?
Waaw, salaamaaleykum Lamine. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar waa Dak Médina. Ah, di kontaan, di am mbégte ak contentement bu baax ci di leen recevoir fii ci chez Protam Evolution Coiffure, comme ni nga ko waxee. Ah, mu nekk rek jeune boo xamante ni gëm li muy def, bëgg li muy def. Ba pare am évolution ci li nga xamante ni moom la ci moom la dugg, muy coiffure bi. Parce que dañ ne Protam Evolution Coiffure. Donc mu nekk métier bu ñu bëgg, métier bu ñu fonk. Ah, di am mbégte encore une fois, contentement di leen dalal ci chez Protam Evolution Coiffure.
Ah ok, merci Protam. Ba léegi yéen a ngi seen émission Mode et Tendance. Mais Protam, yow kañ nga commencé dugg si wat? Kañ nga commencé wat?
Waaw, man ci cadre coiffure, boo xoolee maa ngi ciy dugg période bi may def presque seconde première. Entre seconde première ba ñu nekk Mame Thierno. Parce que amoon na benn salon bu nekkoon en face école. Mu nekkoon salon garderie. Fa lañ daan faral li ëpp di fréquenter bu ñu daan génn pause. Mooy conteneur bi fu mu nekkoon. Daa bu ñu daan génn, man dama fa daan toog di continuer foofu di wat et tout, di foowantu daal, di waxtaan. Affaire yi xaw ma neex. Mais comme dañ nekkoon ay élèves, gëmuñu ko woon à 100 %, parce que dañ jàppoon ni peut-être amour bu ñu amoon ci affaire bi la rek. Di dem di ci foo noonu du jour au lendemain, des fois bu ñu amul cours wala yu demee noonu. Ñu dem ba nag affaire bi commencé nekk passion ci ñun. Après moom à la suite la toxu dem côté gendarmerie. Léegi ñun vacances yi, bu école daan tëj, fa lañ daan nekk di watantu et tout. Dem ba nag affaire bi après terminal bi, ñu mujjee dugg si ba mu nekk métier ci ñun daal. Voilà.
Ok, kon yow on dirait que duré nga si.
Waaw.
Def nga si ay ñaata année?
Ah, duré naa ci, duré wu ma ci, parce que boo xoolee ci diggante 2012 ak léegi la. Waaw, 2012 ak léegi la, parce que nekkoon nañ ci étude, comme ni ma ko waxee, yàgg nañ ci et tout. Mais après 2012 bi noonu, 2013 bi, ba ñu defee terminal une fois, réussir ñu. Après nag ñu defaat candidat libre. Ba ñu ci jógee nag si système bi xoj ñu. Ñu mujjee ko def métier. Waaw, donc doon fooyee sama booy su ma daan jógee ñëw, yor benn tondeuse boo xamante ne sama benn booy ko moomoon, Thierno. Bu ñëwee aal ñu may wat copains yi benn par benn, gars yi di ci santi seen bopp. À la fin ñoom ñu gis ni pourquoi pas war ma mën a di wat. Voilà, ma ne leen non, man élève laa, du ma jàng ba heure bii naan damay dugg ci ay salon, parce que noonu laa doon wax au fait. Mais bon, niñ naan nit ak pexem, Yàlla ak dogalam. Voilà, donc noonu la mujjee demee, affaire bi mujjee nekk nag lu sori si ñun. Ba ñu dem ba def ko métier.
Ok, waaw, ñu gis macha Allah Tam Pro. Tam Pro mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, xam nga liggéeyam la xam, parce que lii nii macha Allah, ku liggéeyul mënoo ko am. Te Yàlla na yokku. Waaw, ku liggéeyul mënoo koo am. Ñu gis ay photo Jaafara tamit, damay xool sa statut, damay gis artistes yu bëri yaa leen di wat ak ay joueurs yu bëri. Waaw, loolu moo waral Pro Tam bi, wala gars yi ñoo la ko tuddee, wala yaa ko tuddee sa bopp?
Waaw, Pro Tam man maa ko tuddee sama bopp, parce que ba may commencé mes débuts ci coiffure, du woon sax Pro Tam. Parce que dañ commencé woon, ma am sam benn grand frère bu nga xamante ni moom laa nekkoon noonu doon ci, ñu tuddee ko Papa Ndiaye, ñu ko doon wax off. Xëy na ñun ñoo nekkoon, ñoo tàmbaleendoo, parce que ñu woon ci biti, doon liggéey ensemble durant 2 ans, 3 ans yu demee noonu. Après nag, bon, si laa man def sama salon bopp. Xëy na continuer ba may continuer léegi man kase, si laa defee Protam bi. Si la Protam bi ñëwee. Parce que après, bon, comme nit moom, gëm-gëm la, surtout jeune. Parce que dama ne mënuma bàyyi lu mel ni étude, arrêté ko. Ak li ma ci séntu woon, li ma ci yaakaaroon, li ma ci xalaatoon ci cadre jàng. Mu nekkoon lu am solo parce que yow xam nga ci dara. Parce que voilà, ñun amoon na fu ñu tegoon étude bi. Yaakaaroon nañu sax dañuy bokk ci parmi les ministres, wala les députés wala yu demee, parce que foofu la ñu defoon suñu objectif. Parce que nekkuñu woon ay mauvais élèves. On était des bons élèves à l'école. On travaillait bien, on avait de bonnes notes. On avait des tableaux d'honneur et tout. Donc kon bu ma bàyyee étude, ne damay dugg ci leneen, donc li ma étude fayul, sama salon war na ma ko mën a fay. Donc après ma dem ba ci biir, ma ne dootul lu ñu war a caaxaanee. Du ma arrêté lu mel ni jàng. Ah, ak nu mu sacré, ak temps bi ñu ci def, ak liñ ma ci fayal ci fourniture, ci toog baaw rek dafa metti, yow xam nga ci dara. Jaabante bi, yeew bi, xam nga, fay paas bi, loolu yëpp. Après nga dem ba ci biir nga banaliser ko noonu, bëgg a dugg ci leneen di ko fooye, non, jamais. Donc ma ne li ma école fayul, donc dinaa fexe ba wat fay ma ko.
Wat fay la ko, dëgg la. De passage, ñu ngi nuyaawaale waa Maam Thierno. Fa lañ jànge, man ak Zak ñoo bokkoon classe. Xam nga, mu nekkoon tamit, macha Allah, nekkul émission moo tax ma koy wax, mu nekkoon ku am gëm-gëm. Waaw, di nuyuwaale Mor Thiam. Ñoo bokkoon classe, ñun ñoo doon toog, ñoo nekkoon trio bi. Mu nekkoon élève tamit bu bëggoon jàng ba pare doojoon, ñu ko doon tooñ chaque jour, dañ ko doon dafa dooj, dafa dooj. Mais Zak, ma laaj la benn question. Mais Zak, ak corona bi, confinement bi, yow nooy dundee wat beeg yooyu? Yaa ngi siy gis sa bopp? Affaire bi, clientèle yi wàññeeku na wala yokku na ak Covid beeg affaire yooyu noonu?
Waaw.
Ndax touché na la quoi.
Bon, Covid bi moom ñëpp la affecté. Waaw, boo bëggee dégg dëgg, Covid bi moom ñëpp la affecté, amul kuy liggéey ci secteur formel, moo xam informel, te Covid bi laalu la. Parce que mesure de barrière yi rek tax na képp ku amoon activité rek, di nga sentir ni sa activité wàññeeku na par rapport ak ni mu daan doxee. Parce que ñëpp la ñu mettre en garde. Ñëpp la ñu yemale seen dox, ñëpp la ñu yemale seen dugg-dugg ak génn-génn. Te ñëpp la ñu yemale ci ni nga xamante ne noonu la ñu waroon fonctionner par rapport ak liberté bi ñu amoon. Donc tey heure bi nga xamante ni da nga koy wat ci sa client yi daan ñëw, da ngay dem ba da ngay am problème, parce que say client kenn ku nekk yaa ngi njëkkante heure. Parce que waxtu bi xat na. Te liñ naan mbas mi, ah, nekk na fi, te jël nañu ay mesures yoo xamante ni pour nga respecter ko, war nga mën a teel a dugg sa kër. Donc tey ñi nga daan wat ñu dëkk fu sori, balaa ñoo wàcc dinaan dañuy dugg si fii war a ñibbiwaat. Loolu de bu ñu koy calculer, da nga xool sa clientèle day wàññeeku. À part ñi la jege rek léegi nga mën a wat, dootul client yi nga xamante dañu daan jóge fu sori ñëw ba fii pour watu. Donc clientèle bi moom, wax dëgg Yàlla, wàññeeku na bu baax a baax a baax sax. Te dañuy ñaan Yàlla rek mbas mi teel fi jóge, parce que wax dëgg Yàlla moom, waaw, li mu yàq bëri na trop quoi, li mu yàq bëri na trop.
Affaire yi metti na trop, macha Allah, macha Allah. Waaw, ba léegi yéen a ngi seen émission Mode et Tendance. Gis nga tey Mode et Tendance dafa ñëw indi yu bees, ah, dugg si jeunes yi, ah, dugg si jeunes yi nga xam ne dañoo ambitieux. Kii ku ko xool xam ne ku ambitieux la, sama âge la am, mu ñëw gérer lii nii. Ñu wax tamit élèves yi tamit, ñi nga xam ne ñoo ngi jàng ak tamit ñi nga xam ne tamit dem nañ tamit ba jàngatuñ tamit, bu ñu découragé nañ, mën nañ xool leneen, parce que jàng rek fayul. Ah, dañ koy xool si ñenn ñi, si ay Youssou Ndour. Youssou Ndour moo ngi nii, nee nañ ab du bac du BFEM, du bac du BFEM, mais foo ko moo ngi ak TFM, comprendre nga? Kon nekkul kon jàng rek mooy fay. Waaw, ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ba gis ni jàng tamit xaw naa metti, nañ dem xool leen. Ñun ñi ñëpp ay élèves la ñu woon. Ay élèves la ñu woon, on a eu notre bac, on a eu notre licence, xam nga, mais Yàlla baax na, nañ débrouiller nekk ci rek, Yàlla baax na, incha Allah. Mais Zak, sama beneen question, Zak, yow sa wat fii da ngay teinte, di nga def ay teinte, affaire yooyu noonu, yan façon teinte ngay teinte, affaire yooyu noonu?
Waaw, fii moom coiffure bi moom dama ne Protam Evolution Coiffure. Lan moo tax ma ne Protam Evolution Coiffure? Bu njëkk dañoo miinoon ci cadre coiffure uniquement ci nga ñëw ñu wat la, moo xam rasé wala dégradé rek yem fa. Mais ñun dañoo ñëw dem ci évolution, parce que àdduna jamono day dox. Xëy na ni jamono di doxee, ñu jéem a topp Tendance boobu noonu ak mode bi. Fexe ba ñun tamit ñu évoluer par rapport ci coiffure bi nga xamante ni fa la coiffure toll. Parce que bu njëkk ba, bon, pour nga gis ñu wat défrisé et tout, teinture yooyu, jafe woon na pour nga gis coiffure bu koy def. Coiffeur bu koy def. Du moins, parce que coiffeur yi dañ doon yem ci wat rek ak dégradé. Mais man dama ñëw dugg ci défrisage bi, dugg ci teinture bi. Bon, di wat jigéen yeeg et tout. Xam nga, dugg ci mode bi ba kenn ku nekk gën a mën a sentir sa bopp ci level bu gën a mag. Parce que dañ ne Protam Evolution Coiffure, donc évolution boobu noonu il faut ñu nekk ci. Moo tax ba ñu ñëwee rek ñu yëgal barème bi, di mën a di wat, di défriser, def teinture, couleur yëpp la ñuy def. Waaw, ça dépend. Bon, boo ko ñemee rek. Ñun moom xanaa nga bañ ko ñemee. Mais boo ñemee couleur, nga ne couleur bi lañ bëgg rek, dañ la koy dóoral. Moo xam wave. Voilà, tout, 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 lépp loo xamante ne day tax ku góor ki gën a jantal, dañ koy def. Bu nekkee tamit mën na yokk taaru jigéen. Ci côté coupe tamit dañ koy def, dañuy def coupe homme, dañuy def coupe femme.
Yéen a ngi seen émission Mode et Tendance ba léegi. Nee naa leen Mode et Tendance, soo leen bëggee ñu seet si leen, numéro commercial bi moo ngi noonu si suuf di daw. Da ngeen ñuy woo, ñu ñëw contacter leen, ñu xool fan ak fan la ñuy defee émission bi. Tamit xeebuñu kenn, jaaykat bi. Am nañ tamit beneen rubrique découverte. Rubrique découverte bi, fecckat yeeg, woykat yeeg, ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mode et Tendance tamit bàyyiwuñ salon, bàyyiwuñ defarkatu dàll, bàyyiwuñ uude, xeebuñu kenn. Képp koo xam ne bëgg ngaa wone li ngay jaay, woo ñu, ñu ñëw defal la émission te du metti. Mode et Tendance lay xewee, te tamit Dak Médina lay xewee. Tamit ngeen tamit gaaw dem abonné. Loo leen mën di gaaw dem abonné rek mu gën a gaaw, parce que fa ngeen di gisee yu bees yi, am na yeneen émission yu bees yu doy waar ak Dak Médina. Waa ba léegi ñoo ngi sunu émission tam yow suñ duggee fii, lu ñuy njëkk a remarqué mooy photo joueur yi, ay Diafra, ay El Hadj Keita, ay macha Allah, ay film booy gars yi joué film. Yow, la moo waral sa relation, la moo def sa relation yow ak star yi?
Waaw, xëy na ci cadre liggéey dafa am lu ci am solo. Mooy gëm sa bopp. Parce que tey ba ñu nekkee, comme ni ma la wax rek, dama gis saa ni évolution. Te évolution bi nag fépp laay laal. Lépp loo xamante ni day yéegal level Protam Evolution Coiffure rek, dama ci xuus. Bon, joueurs yi boo gisee ñoom sama contact ak ñoom lépp di ko ëpp. Ci ëpp ci joueurs yi, boo xoolee damay liggéey publier, parce que bokk naa ci ñi ko njëkk a def fii ci Sénégal. Man maa ko njëkk a def. Amaana bokk naa ci ñi ko njëkk a def. Fësal sa job, parce que xam nga job dafa xaw a sew, surtout luy dugal loo xamante ni sa mbokku coiffeur yëpp koy gis. Adduna ñëpp koy gis. Donc bu amee lacune rek, pour nga chuter rek day yomb. Donc ñu wóolu lu ñuy def, wóolu suñu job, wóolu suñu liggéey. Ci ni ñu koy liggéey, moo tax dañ daan liggéey di publier. Ci biir publication boobu nag nga gis yenn jours yi am ñoo xamante ni dañuy gis à travers notre page Instagram Protam, wala suñu page Facebook Tamgori, di gis ni ñu ngi liggéey di publier. Am ñoo xamante ne bu ñu ñëw vacances: "Ah copain, ça va, naka mu? Gis naa li ngay wax, nice na trop et tout." Ñenn ñi commencé di ma contacter avant ñu ñëw vacances. Nga xam ne dañuy ñëw vacances rek woo ma ne ma yegg seen Sénégal. Après ñu ñëw, ñu commencé, loolu andi sama relation ak ñoom. Bon, mais am na ñoo xamante ne tamit dëkkuwaay moo ñu boole. Famille boole nañu, xëy na mbokk boole nañu. Ku mel ni Diafra Sakho, di ko nuyu de passage, wax dëgg Yàlla, c'est un grand, un bro, un ami, un frère, un tout, parce que tey il a beaucoup participé ci sama carrière ci Protam Evolution Coiffure. Parce que tey ku xam Protam, ci biti lañ nekkoon. Liggéey, doon ñafe et tout. Donc ci ñafe boobu noonu moom mu gis ñu naw ñu, parce que boo ko xoolee mu ngi amoon kóllëre ak sama rak bi nga xamante ne dem si Yàlla ami liggéey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla
Mu nekkoon suñu rak, moom lay rendre hommage ci photo ba lee bii bi. Xëy na loolu tamit dem ba affaire bi nekk lu sori entre ñun ak moom. Voilà, après bon, mu gis ni je suis là di job, di liggéey, gëm sam bopp. Mu appuyer ma ci côté financement. Wax dëgg Yàlla, mu woo ma ba mu ñëw, jox ma xaalis bu bëri, ne ma: "Ah tam, je vois que ni yow ku la jàppale da ngay dem." Te ci noonu mu jël xaalis jox ma. Ba ma ko joxee nag, après ci laa gën a élargir liggéey. Parce que tamit nit bu la bëggee dara pour jàppale la, da ngay gën a fonk loolu. Xam ne tamit kii am na fu mu bëgg nga àgg. Donc li ñu doon mébét ci évolution bi, moom dafa ñëw dugal ci loxo. Dugal ci loxoom, jàppale ñu. Moom moo waral tey ngeen ñu gis salon gën a yàgg, mu waroon ko mën a dem nag bu ko feneen ak feneen.
Man gisoon naa, pourquoi pas man, ndax am na jeunes yoo xam ne tey jii peut-être suñu yoroon yenn xaalis yi, yenn yi nga financé nii, parce que lii ku ko xool xam ne financement la quoi, ay millions la. Lii ku ko xool xam ne ay millions la. Pourquoi pas xalaatoo woon dem tukki comme yeneen jeunes yi nu ñu bëggee tukki tukki, nga toog liggéeyal sa gox fii, toog fi ñëw ne Médina, nga ñëw ne dëggal fi sa bopp ne damay wat, comprendre nga? Pourquoi nga am xalaat boobu noonu? Parce que am na ñenn ñoo xam ne suñ ko liwoon dañuy daw dem dugg kaaw ba, suñu amoon benn somme ni dañuy daw dugg kaaw ba. Mais yow, pourquoi nga am somme boobu investir ko fii? Da nga fi gis ne yow peut-être yaa ngi si gis sa bopp, wala yow da nga fay gis ne yow peut-être mën ngaa employer ñeneen ñoo xamante ni tamit ñooy ci biir réew mi, nga jàppale leen.
Voilà, damay sawar ci cette question boobu, parce que dañ ne ndaw fu mu nekk rek, bu fa gëmee boppam, war na cee mën a génn. Te ñun ñëpp dañ jàpp ni ñu tukki suñu mbir du baax. Donc ñun ñu ngi fi. Yàlla demaguñu. Mais tamit li ñu naan yoon bi jeexul, lu nekk xaj na si. Donc ñu nekk ay ndaw, gëm suñu bopp. Donc balaa ngaa dem, il faut même booy dem tamit, je vois que ni nga demee ci demin boo xamante ne doo taxawaalu. Xam nga tamit nga dem sans métier. Ku te ku bàyyi jàng. Te ba ñuy bàyyi jàng, à part étude boobu noonu au niveau terminal, amul benn fonction boo xamante ne moo ko def. À part mën nga lire et tout. Parce que moment boobu noonu enseignement général la. Donc amuñu benn filière boo xamante ne casé wu nañ ci pour mën ci jàpp. Donc tamit moo ne pourquoi ñu mën a jàpp ci dara, te li nga nekk tamit mooy nga fexe maîtriser ko. Maîtriser sa job. Mën ko laata ngaa génn, parce que boo génnee ak métier, xëy na di nga gën a mën a avantage.
Di nga am avantage.
Boo génnewul ak métier, xëy na da ngay dem, da ngay taxawaalu, wala day gën a metti, wala di nga toogaat ay at pour mën a ñëwaat.
At.
Te xanaa ah Yàlla teg la loxo. Xëy na nga dem rek.
Waaw, dal ci leen.
Loolu tamit am na. Mais li gën a wóor mooy nga am loo maîtriser balaa ngaa Te ñu wane bon exemple par rapport ak les jeunes.
Bala ngaa génn, ok.
Xamal ni tamit à travers notre pays fii ñu nekk, on peut tout faire, ah. Waaw, on peut tout faire, mooy nga gëm sa bopp, maîtriser sa métier, mën ko di ko def. Moo tax ñun bañ ci nekkee, ñu ne tamit ah dañuy jéem a fexe rek am xarañte ci cadre job bi, maîtriser ko ba ñu gisee nag nit ñi bëgg nañ li ñuy def, ñu fréquenté, di ñëw wóoluñu, jox ñu seen bopp, ñu leen di wax. Donc ñu gën a ne pourquoi pas gën a def.
Gën a def, ok, évolution.
Donc ba ci Jaafar Sakho ñëwee dugal ci loxoom, ñu gën a am nag assise ni kon yaqin ni lii day dem. Day dem parce que lu ñu jafe woon ci cadre financement, ba mu ñëwee rek, ñu ci dooleel, jël ay millions jox ñu. Du benn du ñaar. Xam nga kooku jàppale na la. Jël ay millions jox la ne la am, demal nga liggéey.
Ñun tamit ah gis naa tamit, doguma la, gis naa tamit El Hadj Keita tamit sa xarit la. Sa doomu ndey, chaque jour maa ngi gis mu ngi lay publier tam pro tam pro. Ban relation nga seq ak moom, affaire yooyu noonu? Donc bala da nga ko jël pour mu defal la pub, pour mu gën a yokk bagage yi, nu mu fa demee noonu tam na nga doy waar de.
Non, question de jël pour yokk pub. Dëgg Yàlla, parce que gars yi moom, ñëpp samay gars yi lañ. Samay frère lañ, samay xarit lañ, samay am di jàmm, te Médina ñoo ko bokk. Ñoo ko seex, ñun ñëpp ay doom Médina lañ. Te doom Médina moom, boo nekkee ci lu baax, nekk ci lu gën, wóolu sa bopp. Donc ñëpp dañ ci jàpp. Ñëpp dañ ciy jàpp. Donc man peut-être am na lu ma wone. Moo tax ñoom ñëpp tey nangu ànd ak man ci li may def. Tey su ma ko mënul woon. Su ma ko mënul woon tey, amaana loolu du am. Wala su ma ko mënoon tamit am jikko, amaana tamit loolu du am. Mais tamit nit dañ ne modeste. Il faut nga modeste. Ñi la féete mag nga jox leen cër. Ñi nga féete ndaw tamit nga jox leen cër. Parce que loolu mooy la réciprocité, ñëpp ñu delloo la cër bi nga xamante ni moom nga moom, pour ànd bi gën a mën a yem. Parce que boo xoolee bëri naa Fallou Diagne, di ko nuyu de passage. Sama grand bu baax. Wax dëgg Yàlla, jàpp na sama job bu baax a baax a baax. Parce que ñoom ñëpp ba ñu yëgee ni tam da ngay lu ma njëkk a wax tam, yow kañ nga commencé wax? Parce que miinuñu ma woon ci loolu. Ma ne ko pourtant grand bi maa ngi ci de, mais boo xoolee sama yi may publier ci à travers net bi, di nga gis ni am naa évolution par rapport ak li may def. Moom tamit mu wóolu ko, gis ko, ñëw taal otom ñëw ba fii. Fallou Diagne woo ma, boobu mi ngi ma fekk sax maa ngi def jeu d'acteur fële Douta Seck. Mu woo mu ne ma tam foo ne? Maa ngi sa buntu place. Ma ne ko waa maa ngi ñëw. Si laa ñëwee wax toujours ba mu nekk une première fois. Après loolu continuer, may dem këram di ñëw, ñoom ñëpp nag jàpp ci nag ci cadre liggéey bi, à travers leur visibilité. Amath Ndiaye Diédhiou, Amadou Dia Ndiaye, xam nga, Ndiaye Yàdd, sama rakku bopp Assane Diousé. Xam nga, ñoom ñëpp ñu nekk ay internationaux yoo xamante ne jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax. El Hadj nekk un gars boo xamante ne wax dëgg Yàlla ku ñàkk ki ñaan la, ndax El Hadj, c'est un gars que je respecte beaucoup. Nekk Baye Fall, am ku modeste, yenewul succès, te xam kóllëre tamit, xam nu muy jàppee nitam, parce que depuis lors dañoo gis ni Bàyyiwuma daal. Ba ñu xamante ne.
Gis naa loolu, gis naa ni bàyyi wala sa xarit la, mais tamit en même temps tamit acteur nga tamit, da ngay jouer en même temps, acteur de film nga, parce que dama lay seetaan. Je pense que am na benn chaîne bu booy bu seen série bi di daw. Ñu bëggoon tamit nga wax ma benn lu gàtt rek ñu tëj émission bi si sa série bi ngay jouer, parce que acteur nga en même temps. Ma waxaale ko gars yi, en même temps day wat, en même temps tamit acteur la. Ah vraiment tam, macha Allah daal, macha Allah. Léegi nga wax ñu tuuti rek si loolu, ñu tënk ko rek.
Acting bi mu nekk loo xamante ni lu ñu dab la. Voilà, parce que un jour dama toogoon rek di war sama benn grand bu ñuy wax Cheikh Omar. Voilà, di ko nuyu de passage moom tamit. Mu ñëw ne ma: "Tam, je te sens ci jeu d'acteur." Ma ne ko: "Jeu d'acteur ci la?" Mu ne ma: "War nga mën a jouer ci série yi ci demoon." Ma ne ko: "Série?" Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Am na benn rôle de sentir naa la ci, parce que gis naa sa caractère, ça va avec." Ma ne ko: "Ah, on essaie, ñu xool ba xam." Léegi mu ne ma am na benn phase dañ fi am ay dañuy foofu atelier jeu d'acteur. Léegi mun pourquoi pas nga ñëw foofu ak gars yi, nga mën di participer ci jeu d'acteur yi et tout. Ma ne ko: "Ah, problème." Ba mu fa ñëwee nag, c'est la fekkee ay ñoom benn, ñoom monsieur Ndiaye, Papis, Abdou Khadir, Motar. Ma fekk leen fa ñoom ñëpp. Ñu commencé ak suñu jigéen ñi ci bokk ñëpp. Ñu nekk ci liggéey affaire yooyu noonu ñëpp. Affaire bi commencé ñu doon lu sérieux. Voilà, ba.
Amour bi commencé ñëw.
Voilà, côté Marichou Mboro di woo ñu pour ñu jouer ci rôle hacker bi ma joxoon ci saison 3 bi. Voilà, à la suite saison 4 bi tamit ñëw waat ma participer ci. Pikine Production tamit woo ma participer ci Madior ak Dior nekk ci commissaire. À la suite aussi Ella Production ñu nekk ci acteur en même temps, ñu participer ci li ñuy wax série bi ñuy wax L'impossible.
L'impossible est possible.
Mu doon daw à la 2STV. Donc loolu ñu commencé, loolu ñu boole cinéma. Ñu dem nag ba xam ne affaire bi nekkul ay caaxaan. Voilà, dem ba tamit monde cinéma bi ñu commencé si xamante ku nekk. Sama doomu ndey, sama xarit Taalibe Bamba. Ñu xam ko ci Billy. Mu nekk acteur bu mag. Ràññee ko xam te mën li muy def, macha Allah. Bon, ay ñoom Momo, Zé, sama rakk ak Momo ak Zé moom ñoom samay rakk lañ avant tout. Voilà sax. Donc ñu nekk ci, ñu commencé ci def carrière aussi, ñu commencé ko gëm tamit. Te bëgg ci xuus, bëgg a bokk ci parmi les meilleurs.
Xam nga, incha Allah, Yàlla baax na. Waa gis nga tama ngi nii, suñ fi toppee tey, parce que dafa mën a wax, il a l'art de parler. Ku ko xool xam ni kii il parle bien, il parle bien, macha Allah. Suñ ko toppee rek ak waxtaan beeg affaire yi rek, mën nañ fee fanaan. Kon dañuy dagg émission bi, ñu bàyyi ko mu tàggatoo tamit. Bu leen fàtte ne tamit salon bi fii la nekk, chez Tam Pro. Léegi évolution la, Pro évolution la, Pro Tam évolution la léegi. Waaw, soo ñëwee ba rue 41 angle 28 rek, soo ñëwee di nga ko, soo ñëwee laajte Tam rek di nga ko gis daal, macha Allah. Mu nekk xale bu jàmbaare, xale boo xam ne nii, xam nga, waaw, xalaatul kaaw, xalaatul dara, dafa ñëw toog pour liggéey si dëkkam. Waaw, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen watu, bëgg ngeen wat ay wat yu rafet, ay rasé yu rafet, comprendre nga, yéen jigéen ñi tam yi nga xam ne tamit bëgg ngeen ay teinte, xeetu teinte bu ne am na fi, ñëw leen seeti Tam. Tam a ngi nii. Tam, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, nga nuyoo, tàggatoo, ñu tëj waxtaan bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Pro Tam Evolution Coiffure, encore une fois, c'est un gars qui est là pour vous servir. Képp koo xamante ne bëgg nga watu lu nice, bëgg a nekk jantal, bëgg moo xam soxna yi tamit, tu veux te rendre belle, xam nga, on est là, on est là pour vous. Disponible, notre numéro c'est 77 261 93 04. On est à la Médina, rue 41 angle 28 et 30. Boo ñu woowee rek di ñu jot. Boo ñëwee tamit di ñu fi fekk, parce que on est là di liggéey du rafet, macha Allah. Boo demee suñu page Instagram Tamgori di nga ko gis. Boo demee page Instagram Pro Tam di nga ko gis. Bu dee Facebook Tamgori, tu vois. Donc loolu la di rafetlu émission bi ak Dak Médina, sama copain Lamine, ak technicien bi nga xamante ne moo nekk si ginnaaw ñëpp ñu ko làmboo di kon am mbégte ak contentement di recevoir ci Pro Tam Evolution Coiffure. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ñëpp ak xarit yeeg am di jàmm yeeg, di wax ñëpp rek ñu dem abonné soppey Pro Tam yi, moo xam ci cadre ñi ci cinéma bi, ñi ci coiffure bi, parce que soppey léegi ñi ngi fépp daal. Voilà, ñu dem abonné ci page yu Dak Médina. Ah, ñu dooleel rek ñi nga xamante ni mooy émission bi, dooleel site bi, dooleel liggéey bi, pour xam ne rek ñun ñëpp c'est nous dans nous, ñu fexe jàppalante. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Ah, di nuyu waajur yeeg, xarit yeeg, am di jàmm yeeg, mbokk yeeg ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon gis ngeen affaire bi rafet na trop, macha Allah. Gis nga tey, macha Allah, dañ si nekk. Waaw, di nuyu tamit waa Dak Médina, di nuyu tamit suñu papa yi nekk foofu noonu, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu techniciens yi, di nuyu président, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi Dak Médina. Tamit maa ngi nuyu tamit sama yaay ak sama papa, di nuyu tamit waa Diourbel, sama fief, di nuyu tante Soukey, di nuyu yaa Ñaabo, ah, di nuyu Yaaba Diop, di nuyu ñëpp, ah, Mbaye Ndiaye sama papa. Maa ngi nuyu tamit waa Médina, waa rue 29 angle 18, ñoom Bez Yaas Law, Baye Niass Mbër, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp franchement. Waaw, kontaan naa trop. Fii la xam naa ñoo leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.